Canaba kadaaka Laayeen wa Njaasaan fum ci rek teralal kadaaka saaxi maa albaqiina ajmain. Yow foo fi gis kenn ci ñoom fonkal te bul
Yéen ñi safoo ak kóolute di seetaan chaîne bi, woy leen di ko seetaan ak di ko topp, ndax seen cofeel mooy sunu mbégte, te li gën a neex mi ngi ci sunu kanam. Tivaouane 7 TV, Tivaouane 7, Tivaouane 7 TV, Tivaouane 7 TV.
Abonné wu leen ci chaîne YouTube Tivaouane 7 TV, te tamit bu leen fàtte activer cloche notification bi pour mun a recevoir bépp bataaxal bu ñu dugal ci heure bu nekk.
Salaamaaleykum mbokk yi, xaritu internet yu Tivaouane 7 TV, dal leen ak jàmm ci débriefing actualité bi ñu leen di defal jëm ci gàmmu Ndar, gàmmu Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu, ren di 70e édition. Ñu jàpp ko niki gaaw gi di samedi 18 mai 2024 fii ci biir Ndar Géej, notamment fële ca lycée Charles de Gaulle. Ginnaaw titre yi nga xam ni miin ngeen ko, jëlal na leen ko depuis mardi, mercredi ba tey jii jeudi, gëm ci li nga xam te ni moom mooy wàccaayu gàmmu Ndar bi. Su baaxee ñu dem dellu soir sur ce plateau. Ay ca titre bi ni ngeen ko déggee sànq ma ko doon wax, bokk na ci li nga xamante ni ba mardi bi ba Koskas ñëwee amal nanu ay ñaan yi nga xamante ni moom la ñu tàmbalee liggéey bi. Ginnaaw ba nu defee seen ñaan ba noppi, si dañu jublu ci métrage, samp tubi ngir tàmbali liggéey bi fii ci lycée Charles de Gaulle jëm ci gàmmu Ndar. Ñu dem seetaan élément boobu dellusiwaat. Bi 10 heures ci suba di jot lañu tàmbali li nga xamante ni moom mooy liggéey bi, waaye laata loolu ñu toog def groupe, tàmbali ñaan Yàlla, Yàlla dimbali leen, fas yéene leen jàppale leen ci liggéey bi nga xamante ni door nañ ko. Ñu toog def ay dog jagleel ko bés bi di gàmmu Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Ba nu ñaanee ba noppi ci njiital seen kilifa Baye Babou, 10 heures jàpp 30 minute jot, ñu tàmbali métrage bi, tàmbali liggéey bi. Ñu topp leen ngeen di xool liggéey bi. Ñu commencé daaj, natt tube yi, jël métrage yu terrain bi. Loolu moom ngeen di topp noonu di kon gis ci élément bi ngeen di xool noonu. Mu mel ni liggéey bi door na fii ci lycée Charles de Gaulle ngir amal 70e édition gàmmu Ndar, gàmmu Serigne Babacar Sy. Koskas ak lu suufa tàmbali liggéey bi, fas yéene na ko livré alxames incha Allah. Tey ci li nga xamante ni ci talaata gi ba 10 heures 30 jotee lañu tàmbali samp tube yi, def métrage bi. Loolu lañ leen indiloon ci élément bi. Ñu jox leen dig daje ëllëg ak jàmm ci beneen numéro bi soxol du gàmmu Ndar. Gis ngeen élément bi mooy wane ni ginnaaw lépp loo gis ndigal da ci baax, tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, jeexalee ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Bokk na ci devant li nga xamante ni ñoom tàmbale nañ ko, muy ñaan Yàlla, ñaan borom bi Yàlla musal leen ci ndog ndog bi nga xamante ni dana dal seen kaw, waaye musal leen, sàmm leen, aar leen ba liggéey bi nga xamante ni tàmbale noonu ko ñu yeggale ko. Loolu moo gënoon fës ci actualité mardi bi. Toujours ci mardi bi dañuy dem jëli kaddu Baye Babou di superviseur bi nga xamante ni depuis 2009 ak léegi mooy ànd ak Koskas ak lu suufa jëm ci wàllum tente bi. Dem déglu kaddu yi nga xamante ni yëkkatil na ko, di xamal ni lu toll ci 1500 tube la ñu fas yéene samp ci lycée Charles de Gaulle, toll na ci 2000 colliers également, mais rawatina 100 bâches yi nga xamante ni daan ko tàllal fii ci lycée Charles de Gaulle jëm ci gàmmu Ndar. Ñu dem seetaan élément boobu.
Ànd nañ ci 1500 tubes. Ci wàllu collier ànd nañ ci 2000 colliers. Ci wàllu bâche ànd nañ ci 100 bâches. Yooyu yëpp nag, bu ñu Yàlla mayee kàttan ak wér, bëgg nañ ko yéwénal, def ko ci tente bi, ndax 100 bâches yooyu, ambition bi ñu bëgg mooy daaw 60 bâches lañu tàntoon, waaye gis nañ daaw bi ñu ko tàntee, ñu koy tànt sax amuñ lañ ko bëgg, ndax bi 10 heures di jot tente bi fees na. Moo tax rek ñu am yéene 60 yi ñu tàntoon ñu def ko 80 ren, ba nga xam ne bu terrain bi dajee, ba nga xam ne terrain bi yëpp tànn nañ ko it, ñoo xam ne sëñ Babacar moo xajul ci géej. Waaw, xajul ci jéeri ji, xajul ci géej.
Nit la koo xam ne li wolof daal lu dul jeex loo ci am mu doy, kooku mooy sëñ Babacar Sy.
Dégg ngeen kaddu Baye Babou yi nga xamante ni mi ngi koy expliqué di wax ni Koskas ak lu suufa ni ki alxames tey jii lan war a livrer tente bi. Daan leen toppalaat xool ba xam actualité li mu waxoon am na wala amul. Li ci gën a fës mooy Baye Babou 1500 tubes yi nga xamante ni expliqué na, wax na lu tax bii paa ñu indi 100 bâche yi, ndax nee na daaw danoo to def lu toll ci 60 bâche ak 80 kii, mais li ci ëpp mooy nit ñi 22 heures fekk na tente bi fees ba nit ñi xajatuñu ci biir. Ren ñu waxtaan seen biir xool naka lañ ko gën a mën a yokkee ba amal li nga xamante ni moom mooy 100 bâche. Mu ni nag bu ñu defee 100 bâche yi, tente bi fees, ñu xam ni Serigne Babacar Sy la kenn mënta tàntal ci géej gi, rawatina ci géer yi. Waaye toujours dañuy resté ci Baye Babou mu expliquer esprit solidarité bi nga xamante ni moom la équipe Koskas Ahlu Suufa di liggéeyee, moom muy seen njaatite, ànd seeg commandant, ànd seeg liggéeykat yu bëri yi muy expliqué ñi jeunes yi dañuy bàyyi seen liggéey, bàyyi seen yitte. Am na ay commandant, am na menuiserie métallique, am na menuiserie bois, corps boo jël, corps métier boo jël, am na nit ñi fa nekk membre ci biir Koskas Ahlu Suufa. Ñu dem teewlu kaddu Baye Babou yooyu del soit.
Waaw, ñu dellu santaat Yàlla bu baax, ndax xale yi fi ñëw maag ñoom a ànd, ma magal leen ci turu mag ñi ñu mu tudd. Waaye léegi suñu daje rek dañ ma waxaat lu am solo, mooy bu alxamesee ca ngoon dana la jox sa tànt, incha Allah. Xam naa ne bu alxamesee ku fi jaar, dernier réglage nga fiy fekk, waaye lépp lu aju ci tib ak bâche moom, loolu moom niñ ko bëggee danañ ko def, ndax effectif bi koy def mu ngi fi, détermination bi koy def mu ngi fi, jom jaa ngi fi. Ay xale lan, xale yi nangu lan, xale yi xam li ñu bëgg, ndax équipe bii ngay gis, kenn ku ne da nga yor sa métier. Bu jotee gàmmu Ndar day mel ni fet ci ñoom. Am na ci ay sergent yu fi ne militaire, am na ay chef d'atelier, ay borom yu magasinier, ay chef de garage mécanique, ay ñoo xam ne transport la ñu yor. Mais bu gàmm gi jotee, bu ne gàmmu Ndar rek, da nga fexe ba congé boo war a am, war a repos boo am, nga kale ko ci gàmmu Ndar. Bu dee menuisier bu war a monter lal, wala maçon bu war a am benn chantier même, wala électricien war a am chantier, semaine gàmmu Ndar moom kenn mënulaa liggéeyloo ko du sëñ Babacar.
Ginnaaw bi ngeen teewlu kaddu Baye Babou yooyu, ni ma ko waxee sànq, mu wax ni xale yi dañoo am Pastef, am ay yitte yoo xam ne dañ koy bàyyi. Mu ni kenn ku si ne bu gàmmu Ndar jotee wala gàmmu Tiwaawan wala ziar général wala lu mu mënti doon jëm ci xadara Seydi Hadji Malick, dañuy jëli li nga xamante ni mooy congé wala jour de repos, mu tombé li nga xamante ni moom mooy activité yi nga xamante ni mi ngi am ci xadara Malikiya. Lu ci mel ni gàmmu Ndar, gàmmu Serigne Babacar Sy bi nga xamante ni jàpp nañ ko niki samedi bii ñu dëmmal di gannaaw suba di 18 mai 2024 fii ci Ndar Géej, rawatina ci lycée Charles de Gaulle. Baye Babou di expliquer tey ci alxames bii la waroon def li nga xamante ni moom mooy lan war a livrer tente bi. Dañuy dem déglu kaddu yi nga xamante ni Sangoone yëkkati na ko àllarba di deuxième journée activité bi nga xamante ni Koskas amal na ko. Ñu dem déglu kaddu Sangoone yooyu dellusiwaat.
Non, jauge bi la, c'est tout juste par rapport à la longueur. Donc dafa am comme par exemple dafa am kii boo xamante ne partie boo xamante ne genre terrasse lay doon, ak partie boo xam ne kii, c'est un schéma qui a été tracé. Ñoom dañ ko dessiné sur papier, nga xamante ne dafay am forme de pente bu fekkee ne ci biir la. Loge bi aussi dafa am chape bu muy def ak yooyu, moom mooy partie bi ñuy décorer. Am na benn partie boo xam ne sous forme de terrasse lay doon, mais lii yëpp c'est des mesures sur et c'est très long. Am na yoo xamante ne day jóg ba 6 mètres, am yuy wàcc ba 5 mètres 50, am boo xamante ne sur la terrasse 4 mètres la, pour permettre l'aération aussi, pour aussi bâche bi mën a tàlli, mën a rafet. Donc loolu moom moo tax ma ne woon jauge. Jauge moom mooy benn kii boo xamante ne dañ koy mesurer, teg ko de telle sorte que bu ñu waree teg collier bi, ñu teg xam exactement dimension bi fi muy nekk, mën ko jël, mën a teg collier bi.
Kaddu Sangoone yooyu mais yëkkati di xamle schéma bi nga xamante ni noonu lañ war a liggéey tente bi jëm ci gàmmu Ndar, gàmmu Serigne Babacar Sy, di wax ni liggéey bi dañ ko def deux escaliers. Boo xoolee dafa am première, am deuxième, pour Aération mën a am ci tente bi. Ndax xam nga bu nee gàmmu Ndar, gàmmu Serigne Babacar Sy, fépp fu taalibe Serigne Babacar Sy mënti nekk ci àdduna, da ngay bàyyi yitte yëpp ñëw teewle li nga xamante ni moom mooy gàmmu Serigne Babacar Sy bi. Loolu la Sangone doon expliqué. Ci noonu sax la ñuy duggee, ñu wan leen li nga xamante ni moom la Sangone doon expliqué tey ci mardi bi. Tey ci jeudi bi, bi ñu demee ci lycée Charles de Gaulle, xool liggéey bi nga xamante ni mi ngi avancé. Noonu Sangone doon expliqué démb ci mardi, ci mercredi bi, tey ba nu xëyee ci jeudi bi, dem nañu xool liggéey bi nga xamante ni ñoom noonu lañ ko defee, commencé xëcc li nga xamante ni moom mooy bâche. Ñu dem xool liggéey boobu dellusiwaat.
Cheikh ni ku di mag ak ku di ndaw, ñépp di soldaar. Cheikh ni ku di baay mbaa nga di doom, ñépp di
soldaar ne ca mbay.
Cheikh ni ku di góor mbaate jigéen, ñépp di soldaar.
Ne ca mbay.
Cheikh ni di ko maajal na ca service ba mu nekkoon.
Bañ a fay.
Cheikh ni bu nu xuuloo bu nu xeex, bàyyi ña wax doy Cheikh ni bu nu xuuloo bu nu xeex, bàyyi ña wax Cheikh ni tënu jëf te bàyyi coow soo dëgg riir Cheikh ni mbay si laa gëm mooma doy.
ñu di wax. doy ñu di wax. ak niru mbay.
Gis nga liggéey bi nga xamante ni Koskas Ahlou Soufa amal nañ ko, mu jëm ci première, deuxième. Ni ki tey si alxames bi la ñu tàmbali aj bâche yi. Kon li ñu waxoon ni tey ci alxames bi daan livré bâche yi, kon amal nañ ko ci biir fi nga xamante ni moom mooy lycée Charles de Gaulle. Ndax liggéey bi mi ngi avancé nànk-nànk. Ndax li tax mu xaw a yéex bokk na si ñi nga xamante ni expliqué nañ ko schéma bi nan ko liggéeyee. Am na ñu nu fekk ci terrain bi, ñu nekk ay maître d'ouvrage, bokk ci Koskas Ahlou Soufa, bokk na si ay jigéen, bokk na si ay góor. Ñu dem seetaan micro trottoir boobu nga xam ne defal nañ leen ko foofu ci tente bi, dellusiwaat.
Waaw, liggéey bi dañaa def 5 mètres ci kaw, 5 mètres, waaw, 5 mètres ci kaw, def 4 mètres 50, def 4 mètres pour nit ñi bu ñu nekkee si biir ñu mën a am aération. Lii décalement la, décalement bi instant yi 1 mètre 50 la. Waaw, 1 mètre 50 la pour bu nit ñi toogee si biir ñu mën a am aération, mën a am ngelaw bu doy. Looloo war a ren ñu changé plan bi, def ko 5 mètres 50, def 4 mètres, def 4 mètres 50, def 4 mètres, ñu mën a am aération bu normal bu ñuy toogee xam dañuy fiix si biir. Looloo tax.
Fil de fer laay takk. Pour ñu takk moom mooy yombal takk baas yi ci kaw. Waaw.
Mais liggéey bi yombul. Yow ngay jigéen te bàyyoo ko góor ñi, dox loolu.
Tarbiya rek. Nga sëñ Babacar moom jar na lu ne. Moo ñu si dugal, du leneen. Liggéeyal sëñ Babacar rek kese.
Tente bi gën a yaaññi mooy deras aliment bi. Lépp loo gis rek sa visé wuñ ko rek du am ay normes. Tey jii soo gisee tente bi yaaññ, maag sama mbokk mi ma ko àndal ñooy visé tente bi. Daanaka si tente bi gisee la mooy kon na nga gisee diagonale yi. Visé bi moom si jubee rek da ngay gis diagonale yëpp day ànd, même yi hauteur yi tamit day ànd. Kon nag am, waaw, da nga mën a dox te doo gis benn tibb débordé wala lool. Loolu nag dañ kaa yàgg liggéey. Kuñ ko ànd di liggéey mooy suñu patron Maam As Diop. Xam na.
Waaw, mu nekkoon 71 personnes ñu jóge Thiès ñëw ngir Yàlla ak gàmmu moo waraloon lii xew. Ñoom ñu ñëw, Serigne Cheikh ne leen nañ dépassé wu ñëw pour tente liggéey, organiser tente bi moo waral indi Ahlou Soufa bi. Ahlou Soufa nag moo jur Koskas. Kon nag ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax ba Koskas nekk niveau national, mais Ahlou Soufa Thiès la yem. Ñooy jóge fépp di ñëw, lu xew si xadara bi ñu ñëw ñaqal tente, defar ba mu baax, organiser waat. Dañuy tente ba pare solaat seen tenue Koskas, organiser waat affaire bi. Kon nag Ahlou Soufa moom saa yi benn dynamique la bu doy waar boo xam ne mu ngi si xadara bi, wutu si lenn lu dul tarbiya pour xadara bi. Bu ñu paree ñu ñaanal ñu dem delluwaat suñuy liggéey. Kon nag ñu ngi sant Yàlla bu baax di sant.
Gis nga élément yooyu nga xamante ni amal nañ leen ko, suñu reporter amaloo leen ko foofu ci biir lycée Charles de Gaulle. Ku si nekk yëkkati kaddu, expliqué li nga xamante ni moom mooy schéma bi, waaye expliqué li nga xamante ni noonu lañu liggéeyee li nga xamante ni moom mooy tente bi, liggéeyee ko lycée Charles de Gaulle ba tube gisoo benn tube bu débordé. Gis nga jigéen ñi ñi ngi ci biir élément bi, bàyyiwuñ ko ak góor ñi. Kon Koskas Ahlou Soufa du ay góor rek ñoo ci nekk. Li si gën a am importance mooy liggéey bi nga xamante ni ñi ngi koy def, travail d'équipe la. Ku nekk da ngay wax jox sa xal moroom mu wax, ngeen xalaat, expliquente. Mu mel ni kon liggéey bi lii moo gënoon fës ci 3 jours yi nga xamante ni Koskas si la ñu waroon livrer tente bi. Fii ajjuma gii ñu nekk nii may wax ak yéen, def nañu xadaratu juma ba noppi, mbooloo bi bare woon lool. Foo sànni sa mbatt mu tak. Li ko waral foo toll di dégg baatu laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ñu bàkk Cheikh, bàkk yonent bi, barke Yàlla ngir amal li nga xamante ni moom mooy gàmmu Ndar, gàmmu Serigne Babacar Sy. Balaa ñuy jeexal débriefing actualité bi, ñu jox leen ay quelques sensibilisation yi nga xamante ni dénk nañ ñu ko pour ñu jox leen ko yéen ñi nga xamante ni yéenay jugee Dakar ngir ñëw ci gàmmu Ndar, gàmmu Serigne Babacar Sy samedi bi. Lu ko dooree ci axe Thiès, bëri na ay Daan yi nga xamante ni amul peinture, xàmme woo ko, dafa xaw a maasek tali bi, ay ralentisseur la, ngeen mën ko bàyyi xel, ñu daw nànk dal nànk. Mais également bokk na ci boo ñëwee Kébémer Nand, bare na ay doodaan ak ay virage yoo xamante ni dafa fasantikoo, ay virage yu bare, ñu bàyyi ko xel ngir moytundi yenn accident yi, ndax dañu bëgg gàmm goo xamante ni zéro accident la, incha Allah. Sensibilisation bi également, ma leen di dénk ñi ngeen bu ngeen di ñëw, yéen ñi nga xam te yéen a fas yéene ñëw Ndar, ngeen mën a fagaru gànnaayoo lu diis, ndax Ndar guddi gi seetlu nañ ni le temps liñ fi nekk, seetlu nañu day sedd guddi gi. Ngeen mën ko bàyyi xel, incha Allah, ngeen mën a fagaru ngir mën a ñëw, ñëw gu bakkene, ñëw gu ndekkene fii ci biir Ndar. Lii moo gënoon fës si débriefing actualité yi nga xamante ni am na fii ci gàmmu Ndar. Tivaouane 7 TV doon leen ko toppal boobaak léegi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi. Suba incha Allah ci samedi bi ñu may leen ngeen dund mbégte gàmmu Ndar, ñu may leen ngeen dund mbégte bi nga xamante ni taalibe Cheikh yi ñu ngi jóge un peu partout di ñëw di fekk ci li nga xamante ni moom mooy ak gàmmu Serigne Babacar Sy fii ci Ndar, ci lycée Charles de Gaulle, 70e édition gàmmu Serigne Babacar Sy. Ñu jox leen dig daje déwén incha Allah, bu ci Yàlla andee, ci beneen numéro débriefing bi nga xamante ni jëm na ci gàmmu Ndar ci Tivaouane 7 TV.
Tuuba, Tiwaawan, Ñaseen, jaamal ak Canaba, kazaaka Laayeen wa Njaasaan, fum ci rek teralal, kazaaka saaxi maa albaqiina ajmain. Yow foofi gis kenn ci ñoom fonkal te bul
Yéen ñi safoo ak kóolute di seetaan chaîne bi, woy leen di ko seetaan ak di ko topp, ndax seen cofeel mooy sunu mbégte, te li gën a neex mi ngi ci sunu kanam. Tivaouane 7 TV, Tivaouane Tivaouane 7 TV, Tivaouane Tivaouane.
Abonné wu leen ci chaîne YouTube Tivaouane 7 TV, te tamit bu leen fàtte activer cloche notification bi pour mun a recevoir bépp bataaxal bu ñu dugal ci heure bu nekk.